Yo, it's your man Babel and your boy FATA slash El Presidente, straight to God Saint. Yo, life is so short to be wicked. You already know. What?
Life bi waaru neex ba nga fàtte.
Ko mës a fàtte yow. What?
Dinañu mës a àtte.
Resurrection.
Life bi waaru neex ba nga fàtte.
Ko mës a fàtte.
Dinañu mës a àtte.
Resurrection. Aduma, aduma, cey aduna yéena ma, yéena ma, cey yéem na ma. Li tax nga bëgg am ndam ci loo dugg mooy fësal Pastef ci li nga bëgg dëgg. Bu ko defee ñu lay teg ay fàtte seen bopp. Gëm na yéen a yam saay faat Yàlla topp.
Topp seen am am tutal ki néew le doole ko tips la bi turam néew la. Àdduna fis du way solam lu néew la, kon bàyyi ci xel ni fii lépp li wey.
Ow alal fi ko nit yi teg la newul, yéeneekul li ñu la teg boole si yeewu. Ana ndeyu wax si nit si loo xamul, ana ndeyu xeeb nit bi ko defarul. Yàlla bu ñu àdduna jay ba du ñu ràññee, Yàlla nag ñu dooleel bañ ji ko yi réyee.
Life bi waaru neex ba nga fàtte.
Ko mës a fàtte yow.
Dinañu mës a àtte.
Resurrection.
Life bi waaru neex ba nga fàtte.
Ko mës a fàtte.
Dinañu mës a àtte.
Resurrection.
Coli ni set nice di ko ye jiitu. Xol na set nice leen ye nekk. Yasal jikko yi clean ni ak sa bling bling. Ñëpp doon benn yee ni na ko so clean. Ndax dara jaar fi te kenn dëkku fi. Ñu bàyyi xel ci lee yaatalaat xole te bàyyi juge ni ci seeni melokaan. Oh, oh, nañu xiippi bëti xool.
Su ma gisee nit maye xaalis si mbooloo, damay foog ni amuñu ku nekk si coono. Su ma dajee kuy ndamu si ni ko Yàlla binde, dama naan xamul li got ne ni muy def lay dindee.
Life bi waaru neex ba nga fàtte.
Ko mës a fàtte yow.
Dinañu mës a àtte.
Resurrection.
Life bi waaru neex ba nga fàtte.
Ko mës a fàtte.
Dinañu mës a àtte.
Resurrection.
Life bi waaru neex ba nga fàtte.
Bu ko mës a fàtte yow.
Dinañu mës a àtte.
Resurrection.
Life bi waaru neex ba nga fàtte.
Ko mës a fàtte.
Dinañu mës a